Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma 12 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru février ci atum 2023. 12 ci weeru rajab dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yonente yépp maa ci ëpp ñu ma topp ëllëg bis pénc ba, te man maay njëkk a fëgg buntu ba àjjana. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aksarul anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h09, juróom-ñaari waxtu yi tegal juróom-ñeenti simili, gee 20h20, juróom-ñetti waxtu yi tegal ñaar fukki simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.